Gese jeeri saade coñama, ayoy. Jooji yo ndiwen colli nder gese waalo. Sen gayni mbaɗen lasal, notoyoɗen, notoyoɗen jomde Fuuta to Wuro Sogi noon. Ñande men e jomde Fuuta.
Waaw, man la Diarietou Diop, ICP Sinthiou Amadou Mayram. Waaw, poste de santé Sinthiou Amadou Mayram mu ngi nekk ci département de Podor, commune bu Mbolo Birane. Poste de santé bi, village de Sinthiou Amadou Mayram ak Amo Dougou. Waaw, léegi ñu ngi nekk ci district Pété, poste de santé Amadou Mayram, Amo Dougou ak poste de village Sinthiou Amadou Mayram. Waaw, fii nag moom depuis 2007 ba 2019, case de santé moo fi nekkoon. Case de santé bi matron moo fa nekkoon, amul woon infirmier, amul woon dara. Population bi dañ doon déplacé, bu ñuy faju dañ doon déplacé dem ba Diaba wala dem ba Galaye di faju, te loolu yëpp dafa metti woon. Mais depuis 2019 bi ñuy waa programme PUMA tabaxee poste de santé bi, macha Allah, tabax nañ ko côté médecine, bu am logement ak tabax matériel. Maternité tamit tabax nañ ko ba mu baax, am na logement tamit, sage-femme yëpp defar nañ ko, macha Allah, manqué wuñ benn matériel, tabax nañ ko ba mu baax. Ba pare population bi ñu ngi ñëw di faju si. Population bi am na yeneen village yoo xam ne ñu ngi nekk ci ginnaaw, comme ay hameaux, il y a trois hameaux boo xam ne ñu ngi ci ginnaaw, am tamit trois, ñetti village yoo xam ne ñu ngi nekk en face, ñu ngi nekk Mauritanie en face ci village bi, ñoom ñëpp fii la ñuy fajoo. En général, booy xool total bi, ñu ngi nekk presque 2500, 3000 yoo xam ne dañ leen couvrir, ñoom ñëpp fii la ñuy fajoo. Waaw, léegi nag ñun moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci réalisation bi, poste de santé bi, macha Allah, dëkk bi moom amatuñ benn problème pour faju ji. Léegi booy génn rek xanaa pour defi bilan wala échographie, mais lépp lu ñu soxla mu ngi fi, à moins que bu ñu référé malade niveau hôpital, mais lépp dañuy def fii nii. Waaw, léegi nag pour kii bi, pour suñu problème mooy exemple yoon bi, bu ñu bëggee génn yóbbu malade, piste bi nañ soxla ak digue bi, parce que pour nawet bu jotee, bu digue bi, bu ñu am digue bi, bu ñu ko defarul, oto bi du mën a jàll. Ambulance, amuñu ambulance tamit, mais bu ñu amee ambulance bëgg nañ ñu defaral ñu digue bi ak piste bi pour oto bi am fu mu jaar pour mën a yóbbu malade bi. Loolu tamit bu ñu ko amee moom, wax dëgg Yàlla, suñu liggéey day gën a yomb, parce que boo bëggee yóbbu malade xaaju guddi ay 3 heures du matin, amoo charrette boo ko teg, amoo gaal boo ko teg, day metti. Loolu tam, waaw, loolu tam soxla nañ ko bu baax, bu ñu ko amee tamit dinañu gënal. Fii tamit logement maternité bi mu ngi fii, maternité bi ak logement sage-femme bi yëpp mu ngi fii, kenn nekk fi depuis 2 ans. Loolu tamit bu ñu amee sage-femme bu nga xam ne day ñëw fii, parce que man rek maa fi nekk, su ma bougé am séminaire wala ma bougé dem fenn, poste bi kenn du fi nekk. Bu ñu amee sage-femme, bu ko defee ñun ñaar dañ permuter, kii bu demee kii toog, bu ko defee mu mën a continuer liggéey bi gën a jaar si yoon, population bi gën a mën a sonn. Parce que fii moom instant bi moom soxlawuñu li, macha Allah, tabax bi baax na, matériel am nañ, mais tamit bu ñu yokkulee tamit bëgg nañ, comme échographie tamit bëgg nañ, parce que imaginer bu ñuy évacuer, bu ñuy yóbbee malade pour mu dem defi échographie tamit day metti, parce que amul yoon bu mu jaar, comme ni ma ko waxoon tamit, ay yenn heure yoo xam ne bu ñu amee ay urgence pour nga def échographie tamit, bu ñu amoon échographie fii tamit dafay gën a baax, day gën a yombalal liggéey bi.
Remercier le président et le programme.
Waaw, président moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal gudd fan, di ko remercier ak programme PUMA. Ñu ngi leen di remercier bu baax parce que Am na ay at yu bëri dëkk bi dañ doon sonn pour ñu faju, mais léegi macha Allah demuñu fenn, au contraire ñeneen ñoo ñëw ñi nga xam ne Mauritanie lañ jóge ñëw di faju si fii, amatuñ benn problème pour faju. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal di ko wax bonne continuation.
Ñande men e jomde Fuuta to Wuro Soogi. Salligaaji mbaɗi debeele. Ayoy. Teddungal so ummoriima en to Allahu. Ngal teddungal dasetaake, rondete ay. Mbaɗen lasal pitten beddaaji men. Jaɓɓoyoɗen no ɓe Fuuta, ayoy. Woni ɓiɓɓe sohnaaɓe Fuuta, aye. Salamu aleykum moɗo rimɓe, salamu aleykum. Bisimilla moɗo rimɓe, bisimilla. Waɗi fof ken leydi diine, bisimilla. Refti en ken ɓiɓɓe lasli en, bisimilla. Jali Baba salmini on, kanko e sukaaɓe Fuuta. Alhamdulillahi rabbil alamina, Allah. Alhamdulillahi rabbil alamina, Allah. Fuuta ko rokki ko duniya ena annda. Sénégal no foti ittande ma kala saha.